Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 8 fan ci Shaabaan, muy weeru baraxlu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam,
dëppook benn pan ci weeru mars atum 2023.
8 fan bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ciy tere tere watandiku moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow aji dund ji tey aji des ji, maa ngi sàkku sa xettal ci sa yërmande. Yaa xayu yaa qayyuumu bi raxmatika astaxiisu. Yaa xayu yaa qayyuumu bi raxmatika astaxiisu. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: nun dey tere nañu nuy gis sunuy awra, maanaam ñuy wane sunuy awra. Xadis bi alxaakim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna nuhiina an tura awratuna. Rawahu alxaakim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 6h09, juróom benn waxtu yu tegal juróom-ñeenti simili. Tisbaar 13h46, benn waxtu bu tegal 46 simili. Takkusaan 16h46, ñeenti waxtu yu tegal 46 simili. Timis 19h16, juróom-ñaari waxtu yu tegal 16 simili. Gee 20h27, juróom-ñetti waxtu yu tegal 27 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7h24, juróom-ñaari waxtu yu tegal 24 simili, di so 19h12, juróom-ñaari waxtu yu tegal 12 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.